Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol. Ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision Baol Média, am nañu mbégte bu baax ngir fas yéene ànd ak yéen. Tey nag nekk dimanche le 24 septembre 2017, nekk bis boo xam ne nag ci la ñuy màggal màggalu Serigne Abdou Khadre Mbacké, nekk imaam yi tey ak ëllëg. Yaakaar naa ñi nga xam ne yéen a ngi doon topp ci soo ba léegi, ñu fas yéene ñu àndoon ak yéen ci li nga xam ne bàyyeekoo na ci kër Cheikh Bass Abdou Khadre ak yeneen këri kilifa yoo xam ne yëpp ci njabootu Serigne Abdou Khadre gi la, ci bis bi nga xam ne moom lañ ko jagleel ngir di ko màggal. Mu nekk nag bis boo am solo boo xam ne murid yi dañuy bàyyeekoo fu nekk ngir ñëw teewe bis boobu. Li ko waral moo di liggéeyu Serigne Abdou Khadre, waaye tamit jëmm jooju tolluwaayam, tolluwaay bu am solo boo xam ne am na ko ci yoonu murid. Loolee tax tey jii ñu koy màggal fii ci fi nga xam ne fu bëri ci kër njabootam gi. Ak jamono yi may wax ak yéen nag, ñi ngi fii ci jumaa ji, waaye tamit ñi ngi ci buntu barabu Cheikh Abdou Khadre Mbacké, mooy imaamu tey ak ëllëg. Biñ fi ñëwee nag, fekk nañ fi taalibe yi ñu bàyyee ko fu nekk di ñëw ngir ziyaare barab bi, ndaxte tey nag bés la boo xam ne bisub ziyaara, ndaxte bis bi nga xam ne ci la ñu koy màggal dafay am solo. Jullit yépp nag bàyyee ko fu nekk ngir ñëw ngir barkeelu ci li nga xam ne moo di jëmm ju sell jooju nga xam ne moom lañ daan dàkkantale imaamu tey ak ëllëg. Kon daal mu nekk bés boo xam ne bisu alxuraan la, waaye tamit bisu mbégte la. Gis nañ ne fidèle musulman yi, taalibe yeeg ñu bëri daal bàyyeekoon nañ fu nekk ngir ñëw jokkale seen ziar ñi nga xam ne moo di Serigne Abdou Khadre Mbacké. Kon daal am nañ mbégte bu baax nag ngir dikkaat fii nga xam ne moo di jumaay Tuubaa ji, ànd ak yeeg yéen, waaye tamit ci barabu Cheikh Bass Serigne, ci barabu Serigne Abdou Khadre Mbacké bi. Lépp loo xam ne nag ruuse na fi rek, incha allahu rabbi, moo xam ci ziar wala ci wàll gu nekk, danañ ko fas yéene ànd ak yéen.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan seen télévision Baol Média. Yaakaar naa ñi ngi fii ci kër Serigne, ñi ngi fii ci jumaa ji, ci barabu Serigne Abdou Khadre Mbacké. Yaakaar naa dégg ngeen tamit xasaay yi nga xam ne ay xale yu ndaw yëkkati nañ ko fi. Loole nag dafay méngoog li ñu leen doon wax léegi rek ci njàngalem Serigne Touba, yaatu gu mu yaatu. Ay xale yu ndaw lañ waaye yëkkati fi ay xasaay yu am solo yoo xam ne ñi ngi ko yëkkatoo fii ci kanamu barabu Serigne Abdou Khadre Mbacké. Mu nekk nag loo xam ne lu daw yaram, askan bi tamit waroon leen doon ko seetaan, donte yàgg nañu koo gis, waaye tamit mbir yi, wax ji moo leen egg foo xam ne daal kéemtaan la daal. Mu nekkoon El Hadj Ousseynou Ndiaye fii ci barabu Serigne Abdou Khadre Mbacké ci màggal gi, lépp nag jëm ci màggalu Serigne Abdou Khadre gi. Jërë ngeen jëf, ba beneen.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.